Nuyu naa la.
Le meilleur a gagné.
Ban analyse technique ngay def si Gris 2 Doomu Dangu?
Sur tous les plans.
Waaw.
Gris 2 moo gënoon pare. Sur tous les plans. Sur tous les plans.
Sur le plan physique.
Moo gën a pare.
Sur le plan mental.
Moo gën a pare.
Sur le plan de la lutte.
Moo gën a pare.
Sur le plan de la bagarre.
Moo gën a pare. Xam nga lu tax ma wax la lool?
Waaw.
Raar na dafa def tey affaire u Zarko. Dafa dem ba nattanteeg booy bi doole.
Waaw.
Mu xam ni booy bi moom Gris 2 moo ko sàcc doole.
Waaw.
Mu ne gars yi jóg leen ñibbi.
Gis naa mu yëkkati loxo bi.
Waaw, ne jóg leen ñibbi. Parce que xam na ni songante na ak moom. Léegi moom moo ko sàcc doole.
Waaw.
Loolu moom moo tax mu def loolu.
Dëgg la.
Léegi nag problème bi mooy yow ñëwal kër ga ñu analyser.
Mais léegi Fan la jëm?
Non, ñëwal ñu analyser. Ñëwal ñu analyser.
Fan la jëm?
Ñëwal ñu analyser.
Ndeysaan, nee na ma yow ñàpp parisien.
Kontaan nañ de.
Parisien nga daan démb ne jël coupe du Sénégal.
Waaw.
Tey nga jël coupe des arènes.
Waaw.
Parisien.
Tey Gris 2 ñoo def lii.
Waaw.
Franc kese moo ci des nag, amul leneen.
Parisien, dégg ma.
Franc moo ko tere neex.
Njaago or
Ñi muy yóotu duñu moromam, nañoo bëre ak ay moromam.
Waaw.
Gris 2 mooy moromam. Bilaay walaay, su ko waaji tàncee fi moo xam lépp dëgg la. Waaye dafa am doole de. Dafa diis, dafa am doole.
Dëgg la.
Moom lu yomb lay wut, nañoo bëre ak waaji fii.
Dëgg la.
Bilaay du ci génn.
Ndeysaan. Am na bu mu bëree.
Dama ne la bu mu bëree.
Bu mu bëree. Bi mu jàppantee loolu laa doon wax.
Même bu fekkee décision.
Un grand champion est tombé aujourd'hui. Un grand champion est tombé aujourd'hui, Doomu Dangu. Il a tout fait, ndeysaan. Il a tout donné dans ce combat.
Ba kii champion la.
Mbër mooy daanu, mbër mooy bëre.
Ndeysaan, bu ko
Ñi bërewul ñoo taxaw nii di ànd ak moom. Un grand champion tey dara fonctionné wul. Tey loo def daanu, Gris Doomu Dangu. Doomu Dangu, tey loo def daanu. Tey dara fonctionné wul, kenn xamul lan la. Ak a gëj a daanu mbër mi. Ak a gëj a daanu mbër mi. Armu réaction.
Yàlla ñëw. Yàlla moo ñëw, li ñu waroon def yëpp def nga ko.
Champion. Champion, un mot tey si combat bi. Ndeysaan.
Li ñu waroon def yëpp def nga ko.
Doomu Dangu baax na de, lu rëy nga bëre. Defe da ñëw rek, mais da ngaa war
Bu ko sax xalaat. Ñu essayé arracher un mot à Doomu Dangu qui est resté pendant 8 ans, 7 ans sans connaître la moindre défaite.
Waaye kontaan nañ de, daanu nga mais kontaan nañ.
Entraîné na, andi na doole. Limousine. Limousine. Limousine, nuyu naa la. Limousine. Tey looy wax?
Awma dara lu may wax, sant Yàlla.
Waaw.
Lii la Yàlla dogal. Ñu ngi dem.
Mama yaa.
Sant Serigne Touba rek.
Tey lu fonctionné wul tey?
Sant rek.
Sant rek. Doomu Dangu ngoog. Doomu Dangu moo ngoog. Yaa ngi koy tàcc, ndeysaan. Yaa ngi koy tàcc.
Barki salaatu fatiha, gaynde nga, billahi wallahi taalahi, gaynde nga.
Bu demee woon neneen dañuy def neneen tey.
Barki Seydina Muhammad.
Tey nu mu demee moo tax ñu def.
Barki salaatu fatiha, gaynde nga, billahi wallahi taalahi, gaynde nga. Entraîné nga ni mu waree, def nga lu ne ni mu waree. Barki Seydina Muhammad.
Soo ko gëmee di nga nekk.
Gaay ñu ngi sa ginnaaw de. Barki salaatu fatiha, ñu ngi sa ginnaaw, billahi wallahi taalahi. Barki Seydina Muhammad.
Da nga mën a li nga mënul yëpp.
Waaw, amul xalaat, billahi wallahi taala, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Doomu Dangu. Waaw, Yàlla mooy décidé. Da daan ñëw muy neex.
Dëgg la.
Kon tey bu ñëwee am defet. Waaye dañuy nangu quoi ndogal.
Barki Seydina Muhammad.
Bamba, mais li ñëwee daax.
Te jàmbaar la, barki alxuraanu karim, der dëggaa ngi for mosul ñëw, mosul ñëw lamba, barki alxuraanu karim, xool wane loo xamante ne mooy loolu, billahi wallahi.
Ndeysaan. Limousine mu ngi koy dugal si oto bi. Toog na 8 ans, 7 ans daanuwul.
Oui.
Toog na 8 ans, 7 ans daanuwul.
Def nga lépp pour jox ñu ndam.
Tey combat bi moo ko doon ubbil mu dugg ci cour des grands. Mais mu si jóge.
Ji jeex na waay, war na Serigne Touba Mbacke. Bëre nga ko baa ba mu jeex.
Ndeysaan, gars yi, loo leen di wax si Doomu Dangu, yéen ñi ko andi?
Ñun xaddiw ñu, tey lañ gën a gëm Doomu Dangu, xaddiw ñu. Bu amaatoon combat suba dañuy ñëw.
Ndeysaan.
Def football ñëw.
Ndeysaan.
Parce que moom seul. Buy bëre mosul simeeku ba nga gis ak yaafu si moom. Doomu Dangu day am combat, day entraîné, ikiram lay contacté, amul lu muy laaxatu. Barki Seydina, xool li mu indi si stade bi. 25 car la ñu indi si stade bi, 25 car. Yàlla mooy may, dañuy nangu dogal.
Ndeysaan.
Bu amaatoon combat suba dañuy ñëw toppaat ka. Barki Seydina Mohamed, barki Alxuraan, amul lu ñu ciy dellu ginnaaw.
Ndeysaan.
Bu amaatoon combat suba Doomu Dangu seul.
Dañ ngeen Supporteram yi.
Billaahi.
Coach, tey looy wax Doomu Dangu?
Yàlla baax na, Yàlla du nga utse. Yàlla xañ nañu ndam. Dama koy félicité bu baax a baax. Parce que lamb moom nii la demee rek. Ku juumul doo daan. Di félicité Gris 2 bu baax a baax a baax. Incha Allah defar waa dama neen rek.
Ndeysaan.
Incha Allah, jërëjëf.
Ok, Doomu Dangu di dem. Nuyu naa la.
Le meilleur a gagné.
Ban analyse technique ngay def si Gris 2 Doomu Dangu?
Sur tous les plans.
Waaw.
Gris 2 moo gënoon pare. Sur tous les plans. Sur tous les plans.
Sur le plan physique.
Moo gën a pare.
Sur le plan mental.
Moo gën a pare.
Sur le plan de la lutte.
Moo gën a pare.
Sur le plan de la bagarre.
Moo gën a pare. Xam nga lu tax ma wax la loolu?
Waaw.
Raar na dafa def tey affaire u Zarko. Dafa dem ba nattanteeg booy bi doole.
Waaw.
Mu xam ni booy bi moom Gris 2 moo ko sàcc doole.
Waaw.
Mu ne gars yi jóg leen ñibbi.
Gis naa mu yëkkati loxo bi.
Waaw, ne jóg leen ñibbi. Parce que xam na ni songante na ak moom. Léegi moom moo ko sàcc doole.
Waaw.
Loolu moom moo tax mu def loolu.
Dëgg la.
Léegi nag problème bi mooy yow ñëwal kër ga ñu analyser.
Mais léegi Fan la jëm?
Non, ñëwal ñu analyser. Ñëwal ñu analyser.
Fan la jëm?
Ñëwal ñu analyser.
Ndeysaan, nee na ma yow ñàpp parisien.
Kontaan nañ de.
Parisien. Nga daan démb ne jël coupe du Sénégal.
Waaw.
Tey nga jël coupe des arènes.
Waaw.
Parisien.
Tey Gris 2 ñoo def lii.
Waaw.
Franc kese moo ci des nag, amul leneen.
Parisien dégg ma.
Franc moo ko tere neex.
Njaago or
Ñi muy yóotu duñu moromam, nañoo bëre ak ay moromam.
Waaw.
Gris 2 mooy moromam. Bilaay walaay, su ko waaji tàncee fi moo xam lépp dëgg la. Waaye dafa am doole de. Dafa diis, dafa am doole.
Dëgg la.
Moom lu yomb lay wut, nañoo bëre ak waaji fii.
Dëgg la.
Bilaay du ci génn.
Ndeysaan. Am na bu mu bëree.
Dama ne la bu mu bëree.
Bu mu bëree. Bi mu jàppantee loolu laa doon wax.
Même bu fekkee
Un grand champion est tombé aujourd'hui. Un grand champion est tombé aujourd'hui, Doomu Dangu. Il a tout fait, ndeysaan. Il a tout donné dans ce combat.
Ba kii champion la.
Mbër mooy daanu, mbër mooy bëre.
Ndeysaan, bu ko
Ñi bërewul ñoo taxaw nii di ànd ak moom. Un grand champion tey dara fonctionné wul. Tey loo def daanu Gris Doomu Dangu. Doomu Dangu tey loo def daanu. Tey dara fonctionné wul, kenn xamul lan la. Ak a gëj a daanu mbër mi. Ak a gëj a daanu mbër mi. Armu réaction.
Yàlla ñëw. Yàlla moo ñëw, li ñu waroon def yëpp def nga ko.
Champion. Champion, un mot tey si combat bi. Ndeysaan.
Li ñu waroon def yëpp def nga ko.
Doomu Dangu baax na de, lu rëy nga bëre. Defet a ñëw rek, mais da ngaa war
Bu ko sax xalaat.
Ñu essayé arracher un mot à Doomu Dangu qui est resté pendant 8 ans, 7 ans sans connaître la moindre défaite.
Gars yi kontaan nañ de, daanu nga mais kontaan nañ.
Entraîné na, andi na doole. Limousine. Limousine. Limousine, nuyu naa la. Limousine. Tey looy wax?
Awma dara lu may wax, sant Yàlla.
Waaw.
Lii la Yàlla dogal. Ñu ngi dem.
Mama yaa.
Sant Serigne Touba rek.
Tey lu fonctionné wul tey?
Sant rek.
Sant rek. Doomu Dangu ngoog. Doomu Dangu moo ngoog. Yaa ngi koy tàcc ndeysaan. Yaa ngi koy tàcc.
Barki salaatu fatiha gaynde nga, billahi wallahi taalahi gaynde nga.
Bu demee woon neneen dañuy def neneen tey.
Barki Seydina Muhammad.
Tey nu mu demee moo tax ñu def.
Barki salaatu fatiha gaynde nga, billahi wallahi taalahi gaynde nga, entraîné nga ni mu waree, def nga lu ne ni mu waree. Barki Seydina Muhammad.
Soo ko gëmee di nga nekk.
Gars yi ñu ngi sa ginnaaw de. Barki salaatu fatiha ñu ngi sa ginnaaw, billahi wallahi taalahi. Barki Seydina Muhammad.
Da nga mënaat li nga mënul yëpp.
Waaw, amul xalaat, billahi wallahi taala, ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Doomu Dangu. Waaw, Yàlla mooy décidé. Da daan ñëw muy neex.
Dëgg la.
Kon tey bu ñëwee am defet. Waaye dañuy nangu quoi ndogal.
Barki Seydina Muhammad.
Bamba, mais li ñëwee daax.
Te jàmbaar la, barki alxuraanu karim, der dëggaa ngi. Forme mosul ñëw, mosul ñëw lamba, barki alxuraanu karim, xool wane loo xamante ne mooy loolu, billahi wallahi.
Ndeysaan. Limousine mu ngi koy dugal si oto bi. Toog na 8 ans, 7 ans daanuwul.
Oui.
Toog na 8 ans, 7 ans daanuwul.
Def nga lépp pour jox ñu ndam.
Tey combat bi moo ko doon ubbil mu dugg ci kër cour des grands.
Waaw.
Mais mu si jóge.
Ji jeex na waay, war na Serigne Touba Mbacké. Bëre nga ko baa ba mu jeex.
Ndeysaan, gars yi loo leen di wax si Doomu Dangu yéen ñi ko andi?
Ñun xaddiw ñu tey lañ gën a gëm Doomu Dangu, xaddiw ñu. Bu ñu amaatoon combat suba dañuy ñëw.
Ndeysaan.
Def football ñëw.
Ndeysaan.
Parce que moom seul buy bëre mosul si meeku ba nga gis ak yaafu si moom. Doomu Dangu day am combat, day entraîné, ikiram lay contacté, amul lu muy laqatu. Barki Seydina, xool li mu andi si stade bi. 25 car la ñu andi si stade bi, 25 car. Yàlla mooy may, dañuy nangu dogal.
Ndeysaan.
Bu amaatoon combat suba dañuy ñëw toppaat ka. Barki Seydina Mohamed, barke alxuraan, amul lu ciy dellu ginnaaw.
Ndeysaan.
Bu amaatoon combat suba doomu Dangu seul.
Dégg ngeen Supporteram yi.
Billaahi.
Coach, tey lay wax Doomu Dangu?
Yàlla baax na, yàlla du nga utse. Yàlla xañ nañu ndam. Dama koy félicité bu baax a baax. Parce que lamb moom nii la demee rek. Ku juumul doo daan. Di félicité Gris 2 bu baax a baax a baax. Incha Allah defar waa dama neen rek.
Ndeysaan.
Incha Allah, jërëjëf.
Ok, Doomu Dangu di dem.